Bonjour chers téléspectateurs de la Zone 7 TV, bienvenue sur ce plateau matinal. Tey nag ñu recevoir ci plateau bi les frères jumeaux Tigui Right. Ñoom ñu génn benn son, benn single boo xam ne dañ ko way ci corona. Xam naa nes tuuti dinañ ci yaatal après ñu bi ñu limee li nga xam ne mooy communiqué wu tey jii ci altine bi. Waaw, Tigui Right, gars yi, ziar naa leen.
Dellu ziar, dellu ziar.
Baa yéen a ngi am jàmm?
Alhamdulilah, ñu ngi nuyu ñëpp, sénégalais yëpp.
Waaw, ñu leen bàyyi ngeen nuyu askan wi.
Waaw, di nuyu monde entier yëpp, di nuyu 4C yi, di nuyu waa Zone 7 TV, di bëggee ñëpp daal. Di leen wax ne que Tigui Right la, seexu Yàlla yi la, Ousseynou ak Assane la, ñoo ñëw tey pour xam nga waxtaan ak yéen ci fi dëkk bi toll tey quoi, waaw.
Waaw, ça ziar nañ la, baa yaa ngi am jàmm bu baax.
Yee, asalaamaaleykum, salaamaaleykum Zone 7 TV. Xam nga, waaw, lépp lu wër gox bi rek ñu ngi leen di ziar, xam nga, di leen bëggee bu baax, di leen wax que ne seexu Yàlla yi la, comme ni ko seex bi waxee, Tigui Right la, di wax ci mbas mi, xam nga, mooy Covid 2019 moo tax tey ñu teew fii. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen wax que ne boo leen teewloo rek, incha Allah dinañ def suñu participation le maximum pour sensibiliser nit ñi quoi.
Waaw, rapidement tey ñu ñëw si li nga xam ne mooy limu bi am tey jii si altine bi. Sénégal def na 807 test yu ñu réalisé. Si lim boobu, 79 ñoo am jàngoro ji, maanaam ñoo am cas contact yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo laale ak ki am jàngoro ji. 96 cas contact ñi laale ak ki am jàngoro ji. Am na ñeenti cas, ñetti cas communautaire, maanaam ki nga xam ne dafa am jàngoro ji te xamul fan la ko jëlee. 44 patient wër nañu, maanaam tey jii dinañ ñibbi seeni kër. Sénégal tey lim boobu la toll. Léegi seen réaction bu njëkk ci feebar bi nga xam ne mu ngi en train de gagner le terrain ci Sénégal, lan mooy seen réaction bu njëkk ci feebar bi?
Waaw, ñun suñu réaction bu njëkk mooy en tant que artiste porteur de voix, mooy jàllale message bi, sensibiliser nit ñi, te ci dynamique boobu lañ nekk. Parce que d'ailleurs génne nañu benn son, def ko vidéo ci Covid bi pour sensibiliser nit ñi, waxtaan ak ñoom, ñu xam ne tamit mbas mi nekkul jàngoro boo xamante ni nit da koy fowee. Parce que musiba la boo xamante ne day wàlle, te wàlle bi dafa gaaw, xam nga. Moo tax ñu ne en tant que artiste nañu jóg, xam nga, suñu voix la ñu am, suñu kàddu la ñu am, ñu def ci son, def ko vidéo pour jox ko askan wi tamit, ñu partager ko pour nit ñi gën a xam ne tamit du war nañu fagaru, parce que fagaru moo gën faju. Loolu daal mooy suñu participation. Comme tamit fépp fu ñu dem tamit sensibilisation du doy, ñu takk masque yi, di raxas loxo yi, di toog ci kër yi. Loolu bokk na si li nga xamante ne ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont en tant que artiste, en tant que Tigui Right quoi.
Rapidement, Assane la wala?
Waaw, man maay Ousseynou nag.
Ousseynou, rapidement, say réaction, lan nga ñu mën a wax ci clip bi nga xam ne génn ngeen ko ci coronavirus bi?
Waaw, donc vidéo bi dañ ko, comme ni ko seex bi waxee rek, donc dañ toll ci actualité boo xamante ne moo lëmbe jamono, mooy nekk ci monde entier yëpp, jaaxal ñëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla dindil ñu feebar bi, ndaxte tamit nag dafa taxawal lépp luy activité, presque dafa taxaw. Mais nañ ñaan Yàlla te ñu moytu, fagaru moo gën faju. Beneen bi mooy vidéo bi dañ ko génnee, mu nekk vidéo buy wax ci feebar bi, ci feebaru corona Covid 19. Donc li tax ñu def ko, vidéo bi dafa xaw a wuute ak yeneen vidéo bi. Dafa am benn concept bu ñuy demee, mooy dañ jàpp ne ko dañ seetaan yeneen vidéo yëpp. Vidéo yi bu ñuy def, dañuy def Dakar rek quoi presque. Maanaam ñun dañ jàpp ne que sàmmkat bi dañ ko war a sensibiliser, ñu xamal ko ne feebar bi am na, te feebar bi lii ak nii, nii ak nii la demee. Baykat bi noonu, tailleur bi noonu. Comme mënuñu jël ñëpp, mais ñu joxe benn exemple boo xam ne rek dina wane ne ñëpp ñoo yem ci feebar bi. Ndaxte feebar bi nag xoolul ko am, xoolul ko ñàkk, ah, feebar bi ñëpp la yemale. Waaw, donc kon nañu bu ñuy def di wax nit ñi, di leen tiyee, nañu yemale ñëpp quoi. Pour man moo tax vidéo bi ñu boo ko seetaanee di nga xam ne am na benn différence bu nekk entre ñoom ak yeneen
yeneen vidéo yi quoi.
D'abord mën nga ñu wax ci titre bi, ni ngeen ko tuddee?
Yeah, titre bi Rentaade ɓuri ñawndaade lañ ko tuddee. Fagaru moo gën faju. Ndaxte tey bu fekkee da nga jàppee affaire yi caaxaan ba mu dal la, wala defoo ci benn fulla, bu la dalee faju mooy des. Te faju, bañ a faju moo ko gën. Faju, moytu moo ko gën quoi. Moytu bañ a ba nga bañ ko am, wala même bu fekkee nit ki dem na ba koy am, fekk disposition yi waroon yëpp moom def na ko, kon du wàll ñu bëri quoi. Moo tax yee loolu mooy rentaade ɓuri ñawdaade.
Kon clip baa ngi noonu, fagaru moo gën faju. Tout d'abord Assane, dama bëgg a ñëw rek, lan moo tax xam lan moo tax ngeen génn clip dippee ko coronavirus pour sensibiliser nit ñi la, pourquoi?
Waaw, parce que comme ni ma la ko waxee sànq rek, ay artistes lañ, ay porteurs de voix lañu. Yoon la tamit, comme yeneen activité yëpp dafa taxaw, activité Covid bi moo nekk di daw actuellement nii. En tant que artiste, yoon la ñu wone si suñu participation, mooy que ne sensibiliser nit ñi, mooy wax ak ñoom ñu moytu. Mu ma xam nga wax ak ñoom ci technique yëpp, parce que boo xoolee ñun ay Haalpulaar lañu, dañoo toog imaginer ne way yi ñu way fii yëpp olof la. Te Sénégal ay ethnie yu bëri la. Xam nga, ñun ñu ne suñ participation en tant que fier ci li ñu nekk tamit. Xam nga, suñu culture tamit am na ñu bëri comprendre ju feebar bi, xam nga nan la demee. Ñun en tant que ay artiste, ñu ne bu ñuy bind nañ ko bind en pulaar, mais intro bi na nekk français, parce que Sénégal moom ku fi déggul français bëriwul. Même bu fekkee sax dégguñu à 100% ñu bëri, mais am na ñu bëri ñu mën a comprendre. Ñu ne lépp, maanaam liy jiiti son bi na nekk français. Mooy ñu wax, xam nga, feebar bi ak li ko tax a jóg ak yow quoi. Mais son bi na nekk pulaar. Comme mu am diversité par rapport ak yeneen kii, ñun ñëpp ku nekk rek def ci rôle am quoi.
Maanaam ngeen apporter seen touche ci biir.
Merci, ñu indi suñ touche. Loolu moo waral ñu def ko pulaar quoi. Xam nga, pour sensibiliser, pour mu gën a yaatu rek quoi.
Waaw, loolu c'est intéressant, parce que feebar bi boo gisee dafa am communication boo xam ne ñëpp war nañ ko am. Artiste muy waykat nga wala comédien nga, war nga ko def. Tout d'abord dama bëgg xam rek lan mooy seen réaction, vu que am na artistes yoo xam ne comme yéen doon ni ngeen doonee artiste, génne taxaw ci télé yi, ci réseaux sociaux yi, di réclamer loo xam ne ni mën naa ne sax jaaduwul, di laaj seen wàll, maanaam ci fonds yi nga xam ne moom la ñuy distribuer. Lan mooy seen réaction ci loolu?
Waaw, suñu réaction comme sénégalais yëpp, parce que sénégalais yu bëri ñu ngi koy naqarlu. Vraiment man en tant que artiste, ça me fait honte quoi. Vraiment dama ci rus, dama ci rus mooy les ténors ñi ma yaakaaroon ne xëy na ñoom dinañ jël seen lépp, seen moyen ak seen lépp ñu def ko ci dimbali askan wi. Ñooñu laa gis ñuy révolté wu pour li ñu war a jox seen askan, ñoom ñu jox leen ko. Te loolu je me dis que ne gàcce la ci ñun en tant que artiste, parce que porteur de voix dafa war a tëddee ne dafa war a tëddee njaaxaanaay. Beneen bi mooy bu doon sax underground ñoo ko def, maanaam ay ndaw, ay affaires yooyu noonu, bon là mun nga leen ko pardonner. Mais je me dis que ne ay magum jëmm ñoo ko def, les ténors, te kenn waxu ci, te loolu dafa ruslu. Man li ma gëm mooy sénégalais, sénégalais lay doon. Boo gisee sénégalais buy sonn, da nga ko war a dimbali. Ñoom déjà am nañ seen kër yu rafet, am nañ seen i oto, mënoon nañu yërëm seen askan en tant que ay artistes, ñu génnee seen propre moyen di jàppale askan wi ci dund ak ci, xam nga, ak ci fagaru ak ci lépp quoi. Mais dama toog gis leen ci écran bi, vraiment dama rus, dama rus si pet, ma xam ne lii c'est honte quoi. Ñun daal, ñun moom nëbbuñu ko kenn, ñu ngi koy ñaawlu. Vraiment rafetlu wuñ ko en tant que ay jeunes. Nekkul si ñun ay idées yu rafet, parce que buñ ñu ko wonee ñun en tant que ay artistes yuy jóg, mun nañ ci, xam nga, artiste buy jóg te amoo xel, mun nga leen fekk si loolu, te loolu rafetul. Ñuy lancer un appel daal vraiment en tant que Tigui Right, ñu ngi koy ñaawlu, di leen wax que ne nañu yërëm askan wi, nañu yërëm Sénégalais yi, dañu sonn. Dañu sonn quoi, vraiment.
Merci beaucoup. Mu doon loo xam ne nii askan wi ñëpp ñu ngi koy ñaawlu, doon loo xam ne tamit waroon na ñoom seen biir génn seen alal dajale ko def ko ci askan wi, parce que alal jooju ñuy distribuer am na ñu ko yelloo, te ñoom yaakaar naa ne sonnuñu. Ousseynou, lan ngay wax askan wi Lan nga leen di ñaax si feebar bi di corona?
Li may ñaax sénégalais rek mooy comme niñ ko waxee ci titre bi rek, fagaru moo gën faju. Mooy nit ki teel a jël lépp loo xamante ne këru docteur wax nañu ko rek, ñu bàyyi ci xel. Ndaxte tamit nag kenn ku ne ak domaine am quoi. Ñoom bu ñu demee ba constaté ne que ñun war nañu sol ay masque, war nañu def lii, war nañu def laa, nañ ci bàyyi xel. C'est parce que ñoom ñoo nekk ci hôpitaux yi. Te et puis tamit di leen jaajëfal, gàcce ngalaama ñoom. Lu tax di leen jaajëfal mooy adduna bi yaatu na trop. Te Sénégal pays bu ndaw la. Mais boo xoolee taxawaay bi ñu taxaw depuis boobu ba léegi, dañ koy saluer, dañ koy rafetlu. Ñoom daal laa xam ne taxaw nañ taxawaay boo xam ne vraiment sénégalais yëpp pour man xam nañ ne que ñu ngi liggéey. Nañ leen jàppale nag. Jàppale bi nag mooy geste barrière yi ñu wax, ñu bàyyi ci xel. Mooy ñuy raxasu ci saabu bu ñu demee ba ñëw ñu raxasu. Voilà, ñuy def gel yi di ko def ci suñuy loxo. Donc pour man mettiwul quoi. Mettiwul te et puis ñu wàññi dajaloo bi. Sénégalais yi sax commencé nañ ko comprendre instant bi nii moom. Boo génnee da ngay xam ne nit ñi bàyyi nañ ci xel. Donte ne nag affaire yi dafa bette, nit ñi xamuñu ko. Donc moo tax mu demee nii. Mais en tout cas ñu ngi lancer appel di wax ne képp koo xamante ne yor nga masque, boo génnee da koy def.
Nga takk ko.
Nga takk ko.
Surtout.
Surtout dafa am importance, ndaxte boo génnee kee takk masque, yow takkoo masque, boo amee feebar bi da nga koy wàll. Xam nga maanaam ke yow mi nga xamante ne takkoo masque, à tout foo toll yow yaa ngi ci danger, ngay nekkloo ñeneen ci danger. Xam nga pour man nag fagaru moo gën faju. Waaw, en tout cas daal ministre beeg ñëpp ñu ngi gis seen taxawaay. Mais nañ taxaw ñun ñëpp ñu joxante loxo, ñu xam ne fii tey jii ne ñi nekk ci kaw ñoo war a jàpp ñi nekk ci suuf. Comme ni ko seex bi waxee, mooy ténor yi nga xamante ne ñoo nekk fii ci musique sénégalais bi. Ñun bi ñuy juddu ñoom lañ doon gis. Dañuy amoon ci ñoom yaakaar ni jàpp ne que ñii dañu gëm seen réew. Mais feebar bi won nañ ne loo xamante ne ñun buñ ko toppee, ñun jeunes yi duñu ñëw comme maanaam du ñu xam lu ñu war a xam. Lu ñu war a xam mooy bu société bi, bu population bi soxlaa artiste bi nga xamante ne da nga doon def ay soirée muy fees del te ay sénégalais ñoo ko doon feesal, xam nga ngay lekk seen ñaq. Tey bu ñu soxlaa yow da nga war a génn yow jàppale leen pour man quoi. Xam nga artiste yooyu tey ñooy taxaw di laaj ay droit ci ñu toll ci crise bu mel nii, daf ñu jaaxal quoi.
Merci beaucoup. Yaakaar naa message bi dina jàll rapidement. Tey ñu ngi fi amoon les frères jumeaux Tigiraat, ñoom ñu génn benn clip bi nga xam ne dañ ko duppee coronavirus. Voilà, avant ñuy ñëw si clip bi, ñu fàttali leen rek tey Sénégal def na 807 test réalisé. Ci lim boobu 89 ñoo am jàngoro ji, 96 cas contact, maanaam ñi nga xam ne dañoo laale ak ku am jàngoro ji, ñetti ay cas communautaire, maanaam ki nga xam ne am na jàngoro ji te xamul fan la ko jëlee. 43 si ay patients wër nañ, tey dinañ ñibbi seen kër. Ñeneen ñi si des ñu ñuy ñaan Yàlla fëgg seen bopp, dolli jàmm ci réew mi. Voilà, loolu lañ amoon ci waxtu. Merci beaucoup. Régie, nga may ñu clip du jour.
Yimɓe tampiye, Allah muslu en. Min min tampiye, Allah Joomiraaɗo muslu en e corona. Joomiraaɗo, debbo e gorko ndentoɗe, ñabbu o ko bonɗo. Gorko e mawɗo ndentoɗe, ñabbu o ko bonɗo. Debbo e gorko ndentoɗe, ñabbu o ko bonɗo. Gorko e mawɗo ndentoɗe, ñabbu o ko bonɗo.
Ñabbu o mbimi sa yii ka yiyatano ɓandu ma walla tinɗa ka tinatano, nodda numéro vert o ko 800 00 50 50. Mbasa yahde hôpital saabu ɗum labtani kala ɗo ndewɗa e lawol ɗa wawi rabde woɗɓe.